Dibiterie Uba, pour la première fois dibiterie professionnalisée. Professionnel u ndawal mosoo ko dégg de. Am suñu marinaadu bopp, am suñu cafka bopp, am suñu secret bopp. Na nga xamee ni noonu la McDonald amee ay secret, noonu la dibiterie Uba amee ay secret. Dibi Uba, saaf yàpp Uba, méchoui Uba, poulet Uba, pigeon Uba, pintade Uba, bool Uba. Kaay ma wax la fa dibi safe mooy 77 629 00 00. Fa saaf yàpp neexee mooy 77 633 57 57. Fa méchoui neexee mooy dibiteri Uba. Fa poulet neexee mooy dibiteri Uba. Te nag kaay ma wax la, dibiteri Uba, commandeel ñu livrer la fa nga ne. Bu la neexee tamit nga toog sa kër. Korité defal say commande, Tabaski defal say commande, boo amee xew defal say commande, booy dalal ay nit defal say commande. Nga xam ne dibiteri Uba dalay defaral méchoui bu toog, doo defar dara. Dibiteri Uba livré la cay Uba moo jaaxal réew mi.
Jërëjëf mbokk yi, di am mbégte rek ak contentement bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy defee ak yéen rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan, waaye tey nag ñu dalalati ndaanaan doo xamante ne dootuñu ko présenté Sénégalais, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne saa su ne moom la yàgg taxawee ci réew mi, waaye aussi saa su ne yàgg fësal ak wane kennam ci ki nga xamante ne moo di Serigne Touba Cheikhul Khadim, l'international Boucher Ketchup la. Tey nag ma amaat mbégte bu baax a baax a baax, mu jugee fële ca États-Unis, wàcc aéroport rek ma koj ko, jàkkaarloog moom, indil ko ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais, waaye aussi di bégewaat bu baax a baax a baax l'artiste bi nga xamante ne tey mu ngi gunge suma frère Boucher ci émission bi, muy Tarba Mbaye. Maa mbégte Boucher bu baax a baax a baax dalal la, ma bàyyi rek nga ndoog bokk internet yi.
Mais doom ndey, maa ngi lay fay, maa ngi lay siyaare bu baax a baax, di kontaan ci yow, di la nuyu bu baax. Di la siyaare, di la ñaanal jàmm, tawféex, taysiir, xaadim rasul. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu waa États-Unis bi ma jógee. Di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaanal ñëpp am tawféex. Waaw.
Macha Allah, di ñaanal ñëpp am jàmm, di ñaanal ñëpp tawféex. Ñu dooree kàddu yi rek fi nga xamante ni foofu laa la fekk, muy bërëb bu yàññ bi di si Getzner. Kenn dootul waxati sa diggante ak moom. Ma bàyyi rek nga développé ci tuuti rek, ñu soogee dugg suñu waxtaan ma ak yow.
Waaw, fi ma fekk nag da nga ma fay war a fekk, moo tax. Dama jógee États-Unis direct ñëw fii jubal si fi. Parce que ku ne xam na ni màggal dama ko fonk. Te màggal li may sol yëpp si Getzner moom ma koy jox, parce que du ma sol leneen lu dul ñoom. Moo tax ma ñëw fi pour jaar fi jël si sama yére yi nga xam ne tey jëloon naa fi mbasin yi, boole leen ak tailleur bi ñu koy jox, ñu jox ko ko mu ñawal ma ko, indiwaat ko fii, moo war koo ñëw jël si. Ànd fekk nag sama frère, sama xarit Tarba Mbaye. Mu ñëw gunge si ma. Ah Tarba, waaw, si Getzner.
Waaw, moom nañu nuyu rek Tarba, ñu bégale bu baax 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 ginnaaw bu ñu àndee ak yow jotaay bi rek.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu internet yi toog di ñu seetaan Sénégal Buzz 221, di nuyu sénégalais yi fépp fu ñu nekk partout dans le monde. Et di kontaan bu baax a baax ci daje bi ñu fi daje. Ñu nag waa Sénégal Buzz 221. Ma ñëw nag fii ci si Getzner, accompagner suma frère, sama xarit Boucher. Nga xam ne man ak moom ñooy ambassadeur u si Getzner.
Dégg nga loolu.
Waaw.
Mais Fouta, dégg nga loolu.
Macha Allah. Di bëggee bu baax a baax a baax.
Tarba nee na mooy ci ambassadeur yi la bokk.
Waaw.
Moom boole na ci boppam.
Maa la wax loolu.
Waaw, parce que daa bëgg lu baax, xam lu baax.
Le président directeur général nga xam ni sunu dëkkandoo la. Vraiment di doomu Grand Dakar. Initié lu mel nii, di ko ci ñaanal jàmm ak yokkute. Si Getzner dem ba am partout dans le monde.
Amiin waay.
Ndax moom day def sunu fierté quoi.
Déjà nii am Si Plaza.
Vraiment. Am na si Plaza, am na marché HLM.
Ak Ponty.
Ak biir ville.
Waaw.
Te day wër àdduna bi yëpp, macha Allah. Ñu ngi koy béggee bu baax a baax Ousmane, di kontaan bu baax a baax ci sunu collaboration. Di leen xamale nag si Getzner, si Getzneru sénégalais yi la. Na ci sénégalais yëpp jàpp te bàyyi ko xel. Si Getzner moo ko fa am, moo mën, moo ëpp doole.
Moo mën, moo ëpp doole.
Luy naaw a neex a sànni. Di kontaan ci ñëpp nag, di ñaanal ñëpp màggalu jàmm. Di ñaanal ñëpp tawféex ak taysiir ci barke Borom Touba, doole Cheikh Fall. Ketchup, say mbir ak say bagage man xajuma ci. Damay dem bàyyi la ak waa Sénégal ba 221. Non, man xajuma say bagage. Dama doon nuyoo rek di lancer benn message ci si Getzner. Mais yow moom yàq say bagage. Demal rek ma dem.
Demal papi woon la mbasin yeeg yooyu, nga xool mbasin yi. Demal nga xool mbasin yi, nga xam ni cin bokkul safin.
Dégg nga loolu.
Demal papi woon loxo.
Kon papi.
Waaw.
Gungeel Tarba mu xool bu baax a baax.
Papi Fallou nañ la woon mbasin yi ak Fuuta, nga xool affaire yi.
Waaw.
Wër.
Mais Boucher, yaakaar naa amaat naa mbégte bu baax a baax a baax ci jàkkaarloo waat ak yow ni ñu koy waxee rek tey. Tey kenn ñemewul toog ak yow te du dooree waxtaan ak yow li nga xamante ni moo di bésu Serigne Touba bi nga xamante ne lépp loo jàppoon da nga ko ba ñibbisi.
Waaw.
Boucher, sa wàccaayu màggal ak sa diggante ak Serigne Touba, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, maa ngi santaat Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di leen wax ni rek maa ngi santaat bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Damaa nekkoon États-Unis, sama billet retour du woon nii, le 27 octobre laa waroon a ñëwaat. Ñaari billet laa mujj jënd. Te barke Cheikhul Khadim, man Serigne Touba rek a ma jaral lii. Serigne Touba moo ma jaral jóge États-Unis te sama heure jóge fa jotul. Ma ñëw fii.
Nga ñëw fii.
Te lu tax ma ñëw mooy màggal gi ni ko sëriñ bi fonkee woon moo tax ma fonkee ko noonee. Te nag ku deful loolu def leneen.
Wallaay dëgg la.
Te ñun màggal gi rek la ñu am. Bi ñu jëndee billet war a ñibbi si le 27 octobre, war a jëndaat billet, billet yi seer, dañoo mujj jënd billet bu 2 millions 800. Mooy business class, vidéo yaa ngi nii. Ndax vol bi ma jël tey dafa fees. Si la ma Mohamed jaay billet bu 2 millions 800, ma jël business class. Te man business class soo ma ko mësaan a jox sax dama naan la doy na. Barke Cheikhul Khadim.
Sa xel daal xalaatul yow nga toog États-Unis di
Xalaat non, loolu mënuma ko def ndax damaa diglanteeg sëriñ bi. Man ba may dem États-Unis du ma dara, du ma kenn, du ma lenn, tojuma fenn. Sëriñ bi jël ma, dimbali ma. Man sëriñ bi daf maa dimbali. Sëriñ bi daf maa defar, daf maa jëlee ci 170 biir Ndakaaru, seppi ma ci ñoom, yóbbu ma États-Unis, teral ma. Fekkaat ma foofu ci ay 170, seppiwaat ma ci ñooñu, teral ma. Yëkkati ay kayit yu la yóbbu ko indi di la defar lu la nga koy def muy defal loxo. Nga ñaan ko ne ko damaa bëgg di màggal si koy bu la mayee loolee màggal ñëw nga toog, loolu ak wor la. Sëriñ bi du ma ko war ci loolu.
Bëri woon nañu ne Boucher de du ñëw de parce que temps bi desoon ci màggal.
Ñoom dañoo dof rek.
Toog Sénégal nga dem.
Ñoom dañoo dof. Dañoo dof. Amérique daa am lu ma fa doon defi, ba ma fa demee loolu matagut. Le 27 octobre laa waroon a ñibbisi, dama ko faa bawaat jël business class fay ci 2 millions 800 te musuma jël business class ci àdduna. Waaye nag place yee fees, ma xam ni moo fi sës, ma jënd ko ñibbisi.
Bi nga nekkee États-Unis safar gi door, loo doon yëg?
Mbégte. Sëriñ Tubaa amul tànki ginnaaw, tànki kanam rekk la. Ku ñu koy laam-laamee wala ñu koy tëkkaleeg yow, ñoo ngi ci erreur. Sëriñ Tubaa kenn la, kenn du moom. Te nag sawaay 365 jours mu jël ci benn bis fonk ko, neewul sant la leen ma kenn, sant la leen ma Yàlla rekk la ci wax. Kooku nag buñ ko fonklewul bis bi, xaw ma lu ñuy fonk.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Màggal gii ku ko fonkul xaw ma looy fonk. Màggal gii ku ko buggul xaw ma loo bugg. Màggal gii ku ko soppul xaw ma looy sopp. Màggal gii ku ci demul xaw ma ci looy dem. Ñun da dañuy dem. Màggal gii dem rek.
Dem rek.
Incha allahu rabbi. Barke Cheikhul Khadim.
Naka nga gisee aussi taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci màggal gi, muy ndigal li nga xamante ne jug na ci xalif général jëm ci Baye Fall yi, ci yenn tere yi ak yenn yi nga xamante ne ñu ngi koy bañ ci biir Touba?
Mooy lan, dóor yeeg yooyu, kërti kërti yeeg yooyu?
Yi ci mel ni ay xef mees.
Ku ko ci def nañ la duma.
Ay dégradé.
Ku ko ci def nañ la duma. Sëriñ bi moo kenn la. Sëriñ Touba joxe ndigal.
Waaw.
Sëriñ Touba bu joxee ndigal, baal ma. Laajteel immeuble Yorolaam. Yorolaam si Getzner la jàkkaar lool, nga dugg foofu.
Émission ak moom nii lay demee.
Yaa ngi dégg. Sëriñ bi moo joxe ndigal, bu joxee ndigal, ku joxe ndigal ñu duma la. Sëriñ Tuubaa joxe ndigal mooy sëñ Muntaxa Bachir. Kenn du moom. Nee na bu kenn dégradé, bu kenn dégradé, watu leen ndel ndel yaa ngi nii bees tax, xoolal lii.
La ilaaha illallah.
Xoolal lii.
Waaw, ndel ba mu neex.
Set wecc, lii dafa rafet. Dafa yiw. Ah ah.
Murid da ngay murid.
Waaw, luy xef, ah, luy xef ñëw ba ci yoonu Serigne Touba di wane sa bopp, di maquillage ko mbir. Luy xef, luy wee koy posantel foofu, sëriñ bi ngay ñaan mu may la, jaru ko. Ku ko fa def nañ la duma, looloy ndigal li te ànd naa ci.
Yàlla nga ci.
Waaw.
Macha Allah, muy lu ama am solo ci ñu dooree ko li nga xamante ne mooy suñu waxtaan ak moom. Waaye aussi démb gis nañ sa frère aussi defati la mu daan def, muy Aziz Ala Ndiaye, ànd ak délégation bi ña nga fa woon yóbbul li nga xamante ne moo di nag yi mu daan yóbbul Serigne Mountakha. Lan ngay waxaat aussi tamit ci loolu?
Waaw.
At bu ne da nga ko daan àndee.
At bu ndaw, at bu ne ñoo ko doon àndee. Ren àndee wuñ ko, dañ ciy sant Yàlla ak yonent bi.
Waaye gënati naa rafet. Ndax Aziz, Azizu ñëpp la, du Azizu Tidiane, du Azizu Murit. Dañu koy ñaanal rek Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, yokk ko ba mu yëg ko. Ndax li muy def ci yoonu murit, àdduna bépp gis nañ ko. Li muy def ci yoonu Tidiane, fierté la ci waa Tidiane yaa. Kon dañu koy ñaanal, ñaanal rakkam Baye Ndiaye, ñaanal magam Masata Ala Ndiaye, ñaanal rakkam Njaak Ala Ndiaye. Ñu ngi koy ñaanal bu baax ndax nit ku baax la, nit ku yiw la. Ah, Njaak rakku Aziz la, Baye rakku Aziz la, Masata, ah, ñoom Badu, ñoom ñëpp di ñaanal famem, di ñaanal papam, Yàlla yërëm ko, xaare ko aljanay firdaws. Ndax lii Aziz nekkee yëpp baay ji la. Su ko baay ji tegul woon ci yoon tey du mel nii. Kon dañu koy ñaanal Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana ci barkeb Cheikhul Khadim. Waaw, di santaat bu baax, di ñaan murit yëpp ak tijaan yeeg ñëpp ñu ñaanal ko lépp di yokk chaque année, incha Allah.
Waaw. Macha Allah, muy lu ama am solo. Yaakaar naa ne ñu dooree ko woon suñu waxtaan ak moom, suñu frère Boucher Ketchup. Waaye nag du ñàkk nag bu ñu génnee ci point boobu nag, bi nga nekkee États-Unis léegi nag, li xew sa ginnaaw daa bëri bëri na loolu nag, ay coow yoo xamante ne mi ngi woon ci biir showbiz bi, Boucher, sénégalais di ko dund. Naka nga jàngatee ki nga xamante ni moo di Ndeye Ndiaye Banaya, coow li mu dund ginnaaw bi mu demee ci seen Wally Seck, xëy Wally Ballago Seck may ko oto, coow lu ne kur bàyyi na Sidi dem na ci Wally?
Sa waay nag, xam nga lan la? Man ay Banaya, ay lii ak lii, so bu ma ko laaj ci ay yii, man bu ma laaj ci yii nii, man màggal 18 safar bu ma ci duggee, bu ma laaj ci lenn loo xam ni laajoowul ak loolu, danga may laaj lu laajaabul. Bul ma laaj lu laajaabulul.
Mais lii dafa laajaabul.
Parce non, laajaabul. Bu ma laaj ay fecc ak i way ak yooyu, bu ma ci laaj.
Mais suba teel nga bokk.
Sama yoon newul ci loolu. Bu ma laaj ci ay way ak ay musique. Serigne Touba nga may laaj, ma tontu lu sànq ba tey yaa ngi may tontu mu neex. Ñuy def émission bu neex.
Waaw.
Nga ñëw bëgg a dugg ci ay affaires yoo xam ne nekkuma ci. Danga maa gis ma nekkee Amérique ma wax ci yii nii, nekkuma ci affaire yi man. Màggal gi bu ñëwee, màggal gee ñëw. Serigne Touba bisam bii dama ko koy jox ba mu mat sëkk, ndax bisam bii la fonk. Bu nee 18 safar fii ba la 18, bu ma kenn wax waxu ñàkk fayda ak yi ay oto ak ay yii, sama yoon newul ci loolu. Ku mu concerné na ko concerné, néew ma ci yii nii gars yi ne. Serigne Touba du ma ko méngaleeg lenn weeram bii, barke Serigne Bamba newu ma ci. Xanaa xamoo damaa mer. Sama xol bi dafa jeex ci artistes yi. Barke alxuraanu karim.
Lu tax?
18 safar ba tey ñu ngi tëgg ay soirée, ma toog Amérique di ko dégg, ku ne ngi tëgg. Le 18, 18 safar bu ñu ci xasee ba dugg, kenn warut a tëgg. Bisu Serigne Touba bi nañ ko wormaal. Le 18 ba le 18, le premier safar ba le 18, nañ bàyyi tëgg soirée yi. Noonu la ñuy def bu gàmmu ñëwee burdu, dañuy tëgg le premier burdu ba burdu ba bisu gàmmu ñuy tëgg soirée. Bisu suñu bisu diine yi nañ ko fonk. Xanaa kuy tëgg soirée ba màggal ñëw nga arrêté soirée yi, kuy tëgg soirée ba gàmmu ñëw nga arrêté soirée yi. Waaye gàmmu day ñëw, première burdu ba dernière burdu ngay tëgg ay soirée, doo faale. Màggal ñëw, première safar ba 18 safar. Kan moo ma gën a bëgg showbiz bi? Sama nattu la. Waaye bul ma wax waxu musique, waaye bul ma wax waxu musique.
Déet waay.
Ma wax ma waxu musique.
Ah déedéet, xam nga xarit, xam nga nag bëgguma ngay énervé, waaye aussi nag dafa am loo xam te nag sa kër la quoi, da nga fa bokk.
Sa waay, waxal leneen wala ma jug.
Non.
Seexul xaddiimu laa ilaha illallahu laa la waatal, boo ma waxee waxu musique ma jug. Barki Muhammadu Rasulillahi, bul ma laaj ci kan fa laay am nag.
Ah man def mu nekk nii, xam naa kon waxtaan bi sama waxtaan ak yow du yegg. Waaye aussi nag dégg naa tamit ki nga xamante ni nag moo di Omaro moom tas na suba teel. Ci loolu nag dama ciy génn tuuti nag, xam naa moom doo ci wax, bu màggal gi passé di nga ci wax. Ah waaye ki nga xam ñëpp ñu waxtaan ci làmb, xanaa nag di nga.
Sa waay, bu ma laaj ay làmb.
Waaw, mais keroog li waa Géejawaay def.
Sama yoon newul ci loolu, ñoo xam seen ab làmb.
Pardon?
Barke Serigne Saliou Mbacké, bu ma laaj ci làmb, bu ma laaj ci dara lu dul màggal gi, laaj ma ci bernde yi, laaj ma ci xéwalu Serigne Touba yi, laaj ma ci mbir yi, laaj ma ci nag yi soxna Baali Muntaxa di indi, laaj ma ci bernde yi Lat Jóob di def biir Jannatul Maxwa, laaj ma ci Serigne Saliou Thioune nagam yeeg Seydina Thioune, laaj ma ci ñoom Mor Usaar ak laaj ma ci soxna Moomi Kebe, laaj ma ci màggal gi, laaj ma ci sëñ Bass Abdou Khadre, laaj ma ci sëñ Muntaxa, laaj ma ci diiney màggal gi. Mbiru màggal gi yaatu na, ku ci ne boo ma ci laajee ma teral la. Laaj ma ci, bu ma laaj ci yii, dimbali ma waay.
Waaw nag Boucher nag, barki Serigne Touba nag, li nga wax bëgg naa ko te nangul naa la ko, waaye nag kër boo ci dëkkee am la fa xew nag sa ginnaaw, boo ñëw dinañ ko wax. Gis dégg nañ fi Balla Gaye 2, fils de Balla, ak ni nga mel ak seen diggante coow loolu lépp xew sa ginnaaw, bu ñu toogee ak yow nag foog ñu wax ci nag le frère.
Balla Gaye.
Waaw.
Modou Lo.
Waaw.
Eumeu Sène, sama yoon newul ci ñoom période bii. Bu paasee Balla Gaye sax fi mu ne nii lijjantiwuma ko ba safar gi paase, moom xam na loolu. Barke alxuraanul karim.
Suñuy ànd Touba la ñuy ànd, suñuy wax ci waxu màggal gi la ñuy wax, waxuñ ci waxu làmb. Dimbale ma ngir Rasulilaay waaye. Sa naa la wax benn affaire de. Sëriñ Touba kafewu ma ko, daf maa teral, dimbali ma, sagal ma, génnee ma ci samay noon, génnee ma ci ay nit, teral ma, yëkkati ma. Aw ma lu ma ko fayee lu dul bisam bii nga xam ne mooy 365 jours yi ci at bi, benn bii la ci fonk. Dimbali ma ngir laa ilaha illallaahu, ngir jëmmi Cheikhul Xadiimi, ngir jëmmi Seydina Muhammad. Bu ma laaj ci lenn lu dul màggalu Xaadimu Rasul gi, laaj ma ci jasneer yi nu ko nit ñi di solee, laaj ma ci bernde yi, soble si, pomme de terre si, macaroni beeg vermicelle beeg diwlin beeg tamaate bi, laaj ma ci yooyu moo ëpp solo lii nga may laaj. Fi mu ne nii ay diwlin ak ay jasneer ak yooyu ñoo ëpp njëriñ ci ñi nga may laaj. Barke Sëriñ Bamba, ndax ñooñu ca màggal gi lañ leen di jëfandikoo. Màggalu Xaadim Rasul du ma ko tëkkaleeg lenn. Bu ma laaj kenn, du artiste, du mbër, du waykat, du musicien, du tëggkat, du lëmbalkat, du kenn. Bu ma laaj ci kenn.
Naka ngay gisee ñi nga xamante ni léegi bésu màggal gi dañu ko programmé comme genre bésu xumbaay mbumbaay, ku ci ne di wane maa la dàq takku or, maa la dàq battere, maa la dàq lii? Ñu bëri dem na dem ba jàpp ne xawaare la ñu def léegi bésu màggal.
Ku mu neex nga màggal gi, ku mu neex nga takk or ba fees del, ku mu neex nga sañ sa ba rafet, ku mu neex nga yor sa xaalis bégale, ku mu neex nga def bernde yu la neex, traiteur wane ko, ku mu neex nga dukkat. Ku ko jëlee nag ay mbumbaay ak rumbaay yow la. Ñëpp mënuñoo maase bëgg, waaye ñun suñu màggal gii ñoo ngi koy def ci yoon te xam nañ ni sëriñ bi gërëm nañu ci. Ndax mënoo bàyyi sa lépp dem ba Touba di fa def lu naka sudul noonu. Waaye nag loo gis am na ay noon. Waaye Sëriñ Touba bisam bii kenn mënu koo yàq. Takk lañ or yi ba mu takku. Sañ sa ci jasneer yi ba mu neex, si jasneer a ngi nii yu bees takk la wàccee ci conteneur yi.
Waaw.
Mi ngi nii amatul sax fi mu nekk nii, fii ma nekk nii place bi amatul jasneer. Asalem nga mën a dem wala si plaza. Yaa ngi dégg? Bagage yaa ngi nii di ñëw di jeex, yooyu la ñuy sañse, parfum yu neex yi, xeeñ lu neex, yor xaalis bu bari, ku la romb nga may ko.
Waaye dafa am koo xamante ne aussi sa frère la, bi màggal gi wala bi safar gi dooreek léegi ñi ngi gis, wala sénégalais yëpp a ngi gis mi ngi def teraanga boobu ak léegi, di Wally Ballago Seck. Safar gi ak léegi mi ngi may ay oto rek.
Waaye soo waay wax ma ci musique ci kii waay.
Mais Safar la.
Non. Waaw, mais lii waay dimbali ma waay.
Safar ba ne bu duggee si day def ay teraanga.
Da nga may laaj ci Sama yoon newul ci loolu. Da nga may laaj ci may soow bi kii ndimbalu safar. Yaa ngi dégg? Yoo xam ne safar lañ ko dippee. Bul ma laaj ci sa waay. Barke alxuraanu karim, boo ma laajaate ci ma jóg. Barke Cheikhul Khadim, laaj ma ci kii bu fekkee am na loo ma laaj waay. Bu fekkee am na yoo ma laaj nga laaj nga may wax ay oto ay kii.
Yaakaar naa ne kàddu yi am na solo loolu ba tey ci waxtaan bi nga xamante ne ñu ngi ko seqoon ak moom. Yan kàddu rek ngay dénkaat sénégalais ngir ñu gën ko waajee li nga xamante ni moo di màggal gi, waaye aussi chauffeur si nga xamante ni ñoo war a yóbbu murit yi màggal Loolu lan nga ci wax?
keñ. Voilà, yaa ngi gis.
Waaw.
Mais yaa ngi am lu am solo di ko laaj, mais yu ñàkk fayda rek ngeen di laaj, yoo xam ne tekkiwul dara, di tardel nit ñi. Yu ñàkk fayda rek ngeen di laaj. Laaj leen yomb fu la yi chauffeur yi nañ daw ndànk, xam ni ay nit lañ yëpp, yebuñu ay bëy, yebuñu ay xar, yebuñu ay giléem, yebuñu ay nag. Xanaa yooyu sax boo ko yebee di nga daw ndànk, ndax bakkan lañ yor. Nañ daw ndànk, nelaw ba doyal. Gis nga ma li nga may gis nii, man su ma sonnee, bu ma jógee kër Matar Diop suba teel Mermoz fee Almadi, damay dawal ba Castor gaare, nelaw ba doyal, demaat ñibbi kër Mbay Fall. Ku gémmantu nga gaare ci péage bi noonu, am na côté nga nelaw tuuti. Bu oto péage bi ñëwee nga ne ko may la nga nelaw tuuti, du la ko xañ, parce que loolu c'est la loi. Boo paree dawal, ay nit ngeen yàpp. Gën a wor mal sëriñ si, gën a wor mal suñu kilifa diine yi. Sëñ Muntaxa al Basiir ndaanaan la, kullu faddilin, sëriñ Tubaa la fi nekkal. Cheikh naa Cheikh Sadbu Bu Kunta Njaasaan, maam Alaaji Malick, sëñ Mbay Sy Mansour, ngir rasulillahi war mal leen suñu kilifa diine yi te xam ni ñoo fi ne, ñoo ñu yor, ñooy suñu lépp. Dëkk yëpp a ngi tàkk, waaye Sénégal rek ngay gis buñ ko defee ñaari fan kërëng kërëng ruube mu fay. Ndax lan? Suñu ñaanu kilifa diine yi. Am leen yar, am teggin te respecté suñu kilifa yi. Waaw.
Macha Allah, loolu aussi am na solo loolu, waaye xam naa dañuy tëjee ak yow rek point bi nga xamante ni tamit du ñàkk tamit ñu waxtaan si ci ba ngay dem nga ko bàyyi sa ginnaaw Boucher Ketchup, muy Ousmane Sonko. Ginnaaw arrestation bi, moment bi ñëpp ñi ngi wax ni état de santé am dafa grave, mi ngi réanimation.
Sa waay.
Loolu doo ci wax?
Maa leen di siyaare yéen ñëpp.
Pardon Boucher.
Jërëjëf mbokk yi, yaakaar naa ni kàddu yi am na solo loolu ci dalal bi nga xamante ne dalaloon nañ ko fii ci Sénégal Buzz 221. Di kontaan bu baax a baax a baax, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.